Rek génne teg ci kaw taabal. Kon Sonko ak Diomaye, ñi naan ay da ngaa bëgg dëgg ba bëgguñ ba jëla jiiñ ji jikkoy wàlliw. Wàlliw mooy bëgguñu ko tudd nit. Wàlliw ku jub la ñuy bañ, wala ku deful, wala derub jàmbur. Waaye ku yor alalu askan bi wala ku dénkaw askan nga leen di riitale ci xol, nga ñëw di ko wax kilifa gi. Loolu bul ko nangoo bañati. Ndax ci loolu la ñuy profité ba kenn ku ñemee ñëw ne la Moustapha Diouf Lambaye lii la def.
Mais Mbaye Pekh de moom nee na Bassirou Diomaye Faye, bul fàttaliku grâce dañ laa léegi yaay grâce ak maanaam da koo bëgg a wax ni ko maanaam bu mu fàttaliku na baale. Dégg-dégg bi nga am ci wax boobu, noo ko déggee wax yi, wax Mbaye Pekh?
Waaw, mais loolu gis nga, baale moom fi lañ ko fekk. Ndax taloore mënta ñàkk. Ndax suñ borom moom mi moom ñëpp sañ lépp sax day jéggale. Waaye ci lan ñane ca kaso ba erreur yu ndaw lañ def. Ñii dañoo saaga ndey nit. Mais saaga ndey nit ak jël alalu jàmbur, lan moo ci gën a nekk délinquance? États-Unis boo fa demee ñeme ngaa jàkkaarloog Trump saaga ko. Mais boo fa détourné Chine, boo fa détourné ab junni, condamné à mort lañ leen. Junni laa la wax, junni boo ko kii wala Corée du Sud gi nga xam ne man dama fay dem xam ko. Corée boo fa faree portable jàmbur dañ lay exécuter, dañ lay rey. Corée ngay dem fekk suuf poto lampe yi ay jali iPhone ak ay jali kalpe wan seen xaalis bi mu jale, parce que boo sëggee for alaxira ngay siggee. Loolu moo dim réew. Mais ay saaga ndey ak ay nangam war nañu yar nit ñi. Man on est d'accord 100% ci yar bi ni yar nit ñi ba jël sa téléphone toog ci internet bi wax lu la neex. Vraiment man yooyu gëwuma ko. Dañ leen a war a teg ci yoon. Mais vraiment saaga ñu tëj la wala ñu yóbbu la instruction. Nga sàcc alalu réew mi joxe xaaj bi ñu bàyyi la nga ñibbi. Loolu moom cohérent wut, du xam-xam, du ay xalaat.
Mooy médiation pénale bi.
Waaw.
Mais opposition bi boycotté, gis nañ ñoom Bougane ak ñeneen, mais bala ñu ñëw suñu waaw, ñoom Bougane de boycotté nañ, def seen contre dialogue. Noo gisee seen taxawaay?
Waaw, mais xam nga tey nit doo jaar ci wenn yoon ba am dara. Bañal nit mu jaar ci. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku ne am nga droit wax say xalaat ci xam-xam. Man du ma ne ku àndut ak Sonko dama lay saaga wala damay dal sa kaw, déedéet. Sonko daa xeex ba am nguur. Waaye na muy xeexee ak ni gaa yi xeexee dafa am ak wuute.
Yu différence bi.
Waaw, moom daa ñëw démbam set wicc, mu yombalal ko li ci kanamam. Gaa yi nag dañoo ñëw seen ginnaaw tax mu moo leen di jafe li ci kanam. Ba pare ñii ñun ñi ñu war a convaincre ñoo leen gën a yeewu. Maa leen gën a baax beneen fuuf, parce que ñu ci bari whisky yàq na seen bopp yi. Man boo ma bëggee nax, ah non, boo ma bëggee nax du sotti, maa la gën a nekk kay maa 100 000 yoon. Man noo may naxe? Man bala ngaa wax wala boo waxee ba pare, li nga bàyyee ci wax ji laa gën a xam ci li nga wax. Man Sonko rek ma mën a nax. Xamul tax man maa nax, damaa dëggu mu dëggu, ñu daje ci dëgg. Kon njuumte mën naa am. Waaye lam ma woowoon ba léegi loolu laay teg sama bët. Waaye li ci yàqu, ña ànd ak moom bëgg a dugg ci dooleem wala bëgg a dugg ci jaar-jaaram bu rafet, ñooñe ñooy def dossier yi, waaye du jëmmi Sonko ak Diomaye. Kon Barthélémy Dias tamit nañ def très attention.
Non, baa ñëw si baa ñëw, Pape Malick Ndour foofu la am solo. Nee na ñi nga xamante ni ñoo dem ci dialogue bi, maanaam ñi bokk ci APR, parce que bëri na ñu bokk ci APR te dem, ñi dem, nee na ñoom baadu maanaam soit baadu dañoo bëggal seel seen bopp ci parti bi, bëgg nekk ay transhumance indirecte, wala dañoo jàpp ne am na lu leen di yoot, ñun xaar ñu dem fësal suñu bopp, xaw a ñoonu lu ñuy jege nguur.
Non, dialogue bi moom ñi ci dem ma gis leen. Ku mel ne Khalifa Sall ànduñu. Mais dem dialogue laa ko xamee woon.
Waaw.
Kon dama yaakaar ne moom waxtaan lu ko ñor la. Te it mag dafa mat a bàyyi cim réew. Même bu dee magu bëri na ci ñoo xam ne sax am na luñ fi def ci ay erreur ak yooyu. Waaye doxalin woowu man lu ma rafetlu la. Yaakaar naa aussi tamit li mu wax, justice moo ko mën a Moustapha Diouf Lambaye.
leeral.
Du dëgg. Kenn ku nekk nag am nga droit dem, parce que du force. Mais ñëpp ñu dem daal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, te xam ne réew mi tamit dañ koo war a pencoo, mais waruñ koo pàccoo. Kon président Diomaye maa ngi koy félicité ci loolu mu def.
Barthélémy Dias.
Di ko rafetlu.
Mouvement bi mu créé démb.
Waaw, mais nan xam nga nag, xam nga man bëgguma ku ñuy néewal doole. Xeex na ñun, maanaam newoon na Sonko dinaa la rey baa nga rey ma baa ñu ànd dee. Waaye daa fàtte wax dinaa la rey baa ma rey la baa ma rey sa bopp. Waaye moo rey boppam.
Moom Bart.
Waaw, Bart daa waroon wax Sonko dinaa la rey baa nga rey ma baa ma rey sama bopp. Waaye nag Yàlla def na la ma waxoon am na, mooy rey na boppam. Kenn dee na ci moom ñoom ñaar. Damaa xamul nag ki premier ministre bi décision yëpp ne ci loxoo ma dee. Xawma moom yoroon mairie Dakar mos dem ci quelque temps. Waaye tamit nañ ko bàyyi xel.
Barthélémy Dias.
Waaw. Man yàgg naa toog wax ne cadavre politique la.
Waaye carte gi nii ma gis muy demee, lu ne mën naa xew. Te xam nga lu tax mu ëpp sens ñi ci des? Xamut, maanaam mu amut xam-xamu defar réew. Mais am na fitu xeex. Te bu vague bi tojee, nit ñi seetuñ kuy defar réew mi. Waaye ku ñemee xeex ñu taxaw sa ginnaaw la ñuy seet. Loolu nag Yàlla buñ ci egg. Li may wax nag ay code la. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ah, gars yi nañu gën a góorgóorlu.
Kon Barth mën na jafandu ci frustration wu yenn ci Sénégalais yi.
Lu ne mën a ne.
Parce que boo xoolee discours am sax, daanaka foofu la ko xaw a wéer.
Lu ne Non. Du dof. Xam nga Sonko dafa woneew yoon. Xam nga tey ñun biñ demee bay fal, dañoo fal xool ki ëpp fit, mën a jàmmarloog Macky Sall, ñu jiital ko. Te matière boobu, Sonko da ko fee bàyyi. Kon nañ bàyyi xel Barth. Te ay milliards la yor di ko joxe. Goneem yi muy àndal, ñoo man ministre yu bari ay ak directeur yu bari ci koom. Te politicien la, te magi démb yaa ko yar. Te bukki fajar la, te bukki fajar boo ko dàqee sa gétt bul nelaw. Te gars yi ñàkk kersa gi yenn directeurs yi nekk ak yenn ministres yi, sénégalais yi di ko gis. Nga xeexoon ba sa deret tuur. Mer woowu boo ko meree dem ànd ak Khalifa Sall mii ngi nga ko suus mel ni rajo bu amul antenne, arrangé wu la. Li la arrangé mooy dem ca Barth. Même boo xamee ne Barth antanul ay dàllam, waaye bu xeex jotee boo geesee gisu. Très attention.
Waaw, du ragal de.
Non, ay réel lañ. Nañ bàyyi xel loolu. Te ñu jàppale Sonko ci njabootam gi, njabootu politique am. Kenn waxul nañ jël alal réew mi jox leen ko. Mais li ni Dàmbooj waxoon na ko avant muy falu. Léegi nag gisatuma mu wax ko.
Dàmbooj.
Waaw. Newoon na xeex ba sonn ñu jël say noonu jox leen affaire bi, xawuma ko. Ba mu faloo nag déggaatuma mu wax ko. Waaye loolu dafa commencé am ci baas bi. Da ngay dem ci baas ñuy jëli ñoo xam ne yaag ñoo ma jàkkaarloo woon, di leen yëkkati ci baas bi ak di leen, xam nga kenn waxul na kenn jox kenn dara. Mais yëg as gor boo ko cofee mu wadd. Te Sonko ñi ma àndal ñëpp ay gor lañ. Te waxoon naa ko bu yàgg ba Cheikh Bara Ndiaye di ko nattable, di ko waxaat. Parce que nit bu wootee, ñi nga bokkal jikko rek ñoo lay wuy Te Sonko am na fit, am na jom, nitu deret la.
si.
Ñoo ko wuy si. Nitu deret nag, ci respect nga koy téye. Mais nii ma gis ay nitam di ko def ci yenn baas yi. Ñi ngi rey, ñi ngi mi ngi mel ni garab ñëpp jàpp. Ngay gësam garab gi, nit ñi wadd, ñi ngi waddal nit ñi feuille et flamme.
Te loolu opposition mën nañu ko exploiter.
Dañ ko, buñ ko deful lu ñuy def. Yow nan ngay nekk Pastef, xeex ba sa deret tuur, ñu humilier la, waxuma la jox la ndomba tànk yooyu, waxuma ko. Waxuma la may la dara, waxuma ko. Mais ñu war la jox cër, war la honorer, ba pare kon ne di la toroxal wala ñu lay xeex. Kooku boo daggee ci gétt gii, ci géttu Barth nga jëm. Ndax boobaa xoolatoo lu defar réew mi, mais lu la fajal sa mer ngay xool. Te li ma la waxoon léegi, kenn du faj mer di dem ci Amadou Ba, ndeem moo am na xam-xam. Kenn du faj mer di dem ci Khalifa Sall, ndeem am na xam-xam. Kenn du faj mer di dem ci Moustapha Niasse, ndeem am na xam-xam. Mais kuy faj mer ca Barth nga jëm. Ndax boo fëggee ku, boo geesoo gis ko mu fëgg ku. Loolu nag Laay bañal kilifa gi.
Waaw, wax la.
Billaahi, su jógut ci baas bi, wax ak diaspora bi, wax ak ñii nekk ci wetam tey tey yàq, dinañ tooñ Sénégal. Ndax xam nga lu tax? Nit ñi bu fekkee décevoir nañ leen Pastef, réew mi dootul baax. Xam nga lu tax? Parce que duñ dellu ci ñoom Idriss Seck de, mais ci ñoom Barth la ñuy dellu, ñu ànd ak ñoom sànq. Te buñ fay dellu dañuy faj mer, waaye duñ xool résultat. Kon loolu na ci bàyyi xel. Waa ji yërëm naa ko. Gis nga boo xasee falu, ci teen nga nekk. Boo xasee falu, ci teen nga nekk, dootoo gis li ci biti. Nin ko ñàkk a gisee askan wi, noonu la ñàkk a gisee ñenn ci ay représentant am wala ñenn ci ay directeur am, jikko yi ñuy def. Arrogance lool. Buñ la rombee wif xool la takk maska. Buñ lay nuyu ne nii, te dañ la daan daw di jël sa kër naan la boo waxut àdduna tukki. Tey buñ la rombee dañuy bëgg a jaar sa kaw bopp. Mais nag koo xam ne préparé na boppam, sëñ Saliou yar ko muy économiste, su dee oto bu njool moo la tax di fuuy. Boo ñëwee da ngay yokk sa oto ba mu sës, boo ñëwee fekk ñu yor suppa caaca tiim la.
Tiim la.
Boo ñëwee yor kër gu gàtt, ñu yor kër goo gën a gudd tiim la. Kon dëgg la ñuy ànd ak yow.
Macha Allah.
Loolu nañ ko bàyyi xel
macha Allah. Bon, xam naa nag li ñu dese ci waxtu bariwul, mais Diouf nag dafa bëri nag loo wax loo xamante ni nag même journaliste yi dañ ko dund. Ah, est-ce que xam nga ni wax sax moo baaxul. Après am na yoo xamante ni duñ ko mën a wax ci caméra, mais bëri na ñu nga xamante ni allo Ouzin.